Waaye nag loolu génnul wala sikrullaahi la kabar, yëg Yàlla gi moom la Cheikh Ibrahima Fall jàngale, yëg Yàlla gi ñu yëg Yàlla ci julli. Kon suñu dee julli dina koo ko sujjóot tey fen aka wor aka naan sàngara aka def yeneen ak yeneen, julli gee baaxut, waaye Yàlla du naxe. Nan defaraat xol yi. Kon ku bëgg a mucc ci mooy Yàlla, julli julli gu sell. Ku julli gu sell, julli gu sell, da nga mucc ci mooy Yàlla. Tey lekk lu lew. Waaw, kul ma shi'ta taamal mislahu, lekk lu soob la mel ngay jëf. Bu leen yaakaar ne kat fii mu leen fee am lu lew, lu lew ngeen di am, ñaq yi ngeen di ñaq ak daj yi ngeen daj, su ngeen ko sellalee rek muy lu lew. Su Sëriñ Tuubaa suñu sëriñ bind na genn xasida mu ne: niyaatu kasbil maali, niyaatu kasbil maali fa def arbahu wa hiya li si sababi ilmun yanfau talabu xillin wa daawu mulsami xawnun ala taati mus naful muslimi fa man yakun kasa yakun kalaamuhu ka fikri mislu naflihi manaamuhu wala xarakaatu minhu kal jihaadi wala siyaati yan bi kal jamaadi. Koo xam ne yaa ngi bëgg alal ju lew, booy jóg di liggéey yóbbaale pëstëf yi, yéeneen yi mu lay bëgg a wax, yéeneen le maa ngi fas yéene liggéey ngir am alal ju lew. Soo amee alal ju lew nga yéene caa joxe asaka. Soo joxee asaka ba noppi la def nga lekk ko ngir bëgg caa jaam mën a taxaw bu mën a jaamu Yàlla. Soo ca jaamoo Yàlla ba noppi lu ci des nga jëriñ ca sa mbokki jullit yi des. Su ko defee loolu mooy ñeent yi. Mu ne nag koo xam ne kii nag def nga lii mu wax, mu ne na nga xam ne sooy wax yàgg la ngay wax ak kuy jàng Alxuraan la yem. Soo yëngutu yëngutu yem moo kuy fetal jihaat tey ku yor jaasi di xeexal lislaam ngir mu taxaw a yem. Kon lii nii lii Amérique gi nu nekk mën nañ fee fàggu lu leew. Ah kay, nañ yóbbaale yéene yii, yéen ci yéene yii, fas yéene am lu lew na la tax di liggéey, fas yéene joxe asaka na la tax di liggéey, fas yéene lekk lu lew ba mën a jaamu Yàlla na la tax di liggéey, fas yéene la nga la ca def nag nga da cee jëriñ sa mbokkum jullit. Yéen ci yi ku mu nekk sa yéene ci sa liggéey la nga am lépp lu lew la. Su ko defee loolu rek mooy julli. Daanaka asaka dikkaale na ci. Asaka dafay indi ak bëggante diggante jullit ñi. Taawanu alal birri wa taqwa ci asaka la mën a feeñe. Te it yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: daawoo mardaakum bi sadaqa wa ahsinu amwaalakum bi sakaati wa daawoo mardaakum bi sadaqa. Na ngeen di aar seen alal yi ci joxe asaka, na ngeen koy aar ci joxe asaka, te it di faju nag ci joxe ci sarax, di saraxe ngir Yàlla mën leen defal teggil lori tawat. Kon weeru koor itam li muy tekki mooy day tekki ne day tax a dëggal. Ku bëgg a dëggal wooral, ndax mën ngaa woor dugg ci biir jëfandiku ba regg desuwaat ci biti te du ma ko xam, gaa yi duñ ko xam, waaye xam nga ne Yàlla xam na ko. Xam ngoo ko Yàlla xam moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam suñu borom ne ko bàyyi maag way woor yi, maa xam woor nañ wala wóoruñu, maa leen defee saa bopp. Kon koor it loolu la. Aj Makka day tekki ne ñëpp a yem ci jaamu Yàlla, ñëpp a yem ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi ñëpp a ko war a def. Xajjatul wadaa ci la yonent bi waxoon ne ala nahnu sawaasiyun ka asnaanil must, noo yem képp ni ba ñu jartu yeme. Loola tekki wut ne yonent bi daa gënul kenn, ah kay moo gën ñëpp. Waaye li muy tekki mooy ndigalul Yàllaa ngi nii, won naa leen ko moom mu leer nañ, maa ngi ciy jëf di leen jiite, ngeen di jëf ci sama ginnaaw. Su ma jëfee Yàlla fay ma, su ngeen jëfee Yàlla fay leen. Kon su ngeen jëfut Yàlla jëflanteeg yow, ndax xam mayit su ma jëfut Yàlla jëflanteeg man, noo ci yem képp. Ni bañ jartu yemee noonu la yemoo ci ndigal Yàlla yi. Loolay tekki, waaye tekki wut ne yonent bi daa gënul kenn, ah kay. Suñ boroom moo bind bindeef yi wuutale leen, ñi gudd ñi gàtt, Ñi mel nii, ñi mel ne, ñiy wax lii, ñiy wax lee. Kon suñu Borom tabaaraka wa taala mu bind jaamu yooyu moo sàkk yonent bi alayhi salaam, defal ko fadlum taxsiisi boo xam ne moo tax muy nekk imaamu rusul wa xayrul bariyati, moo gën ñëpp, mooy sagum ñëpp. Ku nanguwul mooy sa sang, sakk ca nga gotti ko. Kon dama doon tënk, ndax mënoon nañu jàpp ponki gëm, mënoon nañu jàpp ponki julli, ponki asaka, ponki koor, ponki aj Makka. Waaye ba tey xëy na suñu ko temps bi mayee, ku laaj ñu tontu la, waaye ubbi naa bopp yi ci kenn ku ne xam ne ne yii mooy ponki lislaam. Ku bëgg a laaj, boo bëggee boo laaj, insha allahu, lis ci xam danaa la des na ko tontu insha allah. Nu ñëw nag ci Serigne Touba. Serigne Touba it mënu noo wax lin ci tënk ci kayit si, mënu nu ko wax, ndax kayit si bi mu ganee àdduna ba ni mu ñibbee Touba, lu mu fi jëf mi ngi ci biir kayit si. Muy lii wenn lef yi rek, wenn lef yi lépp a ngi ci. Dat bu mu masa fi mu sancee, fi mu ganee àdduna, fi mu ñëwee Touba, fi mu ko sancee, fi mu demee ci géej gi, fi mu ñibbisee, fi mu sancee daal, lu mu doon rek, dat baa ngi ci kayit si le. Kon nag xam ngeen ne kayit si mënumaa wax lépp, xaa dama ci cuqati rek as lëf wax leen képp. Su ko defee nu wax ak yéen ci sancub Tuubaam rek, nu tàmbalee ci. Li ma leen ciy wax nag, fi ma koy jële laa leen di njëkk a wax. Sama waajur man, Sëriñ Amsatu, baayam ku sant Jaxate moo ci njëkk a jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Ma nga jébbaloo Sëñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor. Yoonu mu sosu, mu ñëw Mbakke Bawal, ñëw Daaru Salaam, sañc Tuubaa ba ca déwén sa mu door a jébbal sama baay. Mu door a jébbal sama baay, sama baay ànd ak Sëñ Tuubaa. Diirub li mu nekk Tuubaa te mugul ci géej gi. Bi muy dem mu wax jox ko ndigal: toogal fi Maam Ceerno, bul dem. C'est sama waajur, baayam alxuraan la ko jàngal ak Laxdari yu, waaye risaala ak ya ca des Sëñ Tuubaa ko jàngalal boppam. Ba mu àggalewut, ba muy dem la ca des Maam Ceerno ko ko àggaleel. Ba Maam Ceerno, ba sëriñ bi ñibbisee, ba muy dem Daru, ba muy woo, ba sëñ bi nekkee Ndar, ñëw Ndar, tubaab bi indi ko fi, mu woo Maam Ceerno la ko neen booy dikk indaaleel Xamsatu. Ba mu dikkee la ko sëñ bi jëlaat ci loxoom, teqali ko wuñu ba ni sëriñ bi ñibbisee Tuubaa fekk ko fa. Ba ni ma ganee du man mii, ba ni ma jànge ci wetam, ba ni ma demee nii ma demee, sëriñ Amsatu door dem 1969, janvier 69 ci la sëriñ Amsatu dem. Kon kooku lu bari ci moom laa koy jële, te damaa defoon ku damaa yoroon jikko yi gëstukat, lu mu wax te gëwuma ko, ndax boo waxee loo xam ne lii sama xel na wuu ko it, dama koy wedd ci sama xel, waaye dama la koy laaj. Daa mujj laaj yi bari ba nga xam ne day wax, buy waxtaanati danaa leen woo leen moom moo dul xëy yi mu dikk déglu bala maa laaj laaj yu bari. Damay dikk toog muy wax, may bind ba lépp mat. Moo tax lu ci bari ci moom laa ko jële. Gëstu naa nag ci yeneeni barab, ndax moom du moom rek moo fekke woon Sëñ Tuubaa. Ñeen ñi fekk Sëñ Tuubaa yëpp, kenn ku nekk dem naa ci yow, ndax waa ko Sëñ Gaawaan bind naa ci Sëñ Gaawaan, bind naa ci Sëñ Mun Musaa, bind naa ci Sëñ Fallu, bind naa ci Sëñ Basiiru, bind naa ci Maam Cerno. Kenn ku nekk ba ci Cheikh Ibrahima Fall mi bind naa ci moom. Kenn ku nekk sa ganee àdduna ak say bokk ya nga am ak fi nga jaaral Sëñ Tuubaa, lu ci nekk am naa document ba ma nga ma denc. Kon jours yooyu li may wax man fekkiwu ma, waaye nag foofu laa ko jële. Su ko defee nag Serigne Touba moomu, suñu waajur moo wax ne Serigne Touba moo ko ne seet na Touba lu mat 40 bis, weer ak 10 fan di ko wër, ba bi nga xamee ne da la def lixtikaaf ci fetto. Xëy na ci dëkk bi du fi ñàkk ñu xam fan mooy fetto ci Touba.
Boo demee kër ñang ca penku ba, foofa ak pël fa nekkoon kuñ daa wooyee fetto. Pël googee fa Sëñ Tuubaa defoon mbaar di lintikaaf ci fukki fan yu mujj ci muharrami sësi. Ca guddi ga ca mujj di guddi gàjjuma, ca la ko suñ boroom xamal ne ko, xamal ko barab bi muy seet na ko mi ngi barab sangam, dem nga fa wax sangam, dem nga fa wax sangam, jox ko màndarga ya. Ba ca àjjuma di benn fan ca tam xarit wa la jóge fetto waaxook tànkam ba fii ñu koy siyaaree ak bépp fa nekkoon, mag ñi xam nañ bépp ga, mu toog ca taatu bépp ga. Nekk na fa ab gaawu dibéer ajjuma, kon gaawu ba dibéer fa la ko sëriñ Masamba Faati bu sa fekk, xamal ko ne ko Maam Mor Jaara nee na soxna Aminta Lo am na gan fa Daru Salaam, muy gën a gën lu sëñ Mun Musaa. Daf ci am ñoo xam ne dañu naan ñetti fan tam xarit sëñ Mun Musaa gane duna, déedéet. Am ñu naan juróom-ñaari fan ya, déedéet. Benn fan ci weeru tam xarit di ajjuma ci xaama wasasi ci la sëñ Mun Musaa gane duna fa Daaru Salaam. Xëy na du ñàkk ku ko laajaat ci biir, may indi la source bopp ma ko jële, waaye lu wér laa ci am, ndax sëriñ bee ko nettali ki ma ko nettali. Kon mu tolloog 1888, ñu bari dañuy wax 1886, déedéet, 1888 ci la sëñ Touba sañ ci Touba. Ndax boo jëlee wësasi 1306 def calcul bi, te yéen ñii ñu fi jàng fi nekk, am na fi ñoo xam ne tubaarkàlla ñoo ma gën a xam li may wax fuuf, waaye xam ngeen ne atam tubaab mi atam wolof mi daf koy raw, at mu jàll dana ko rawee 11 jours virgule 5, ñetti at ba ko ñeenteel mu rawee ko 11 jours virgule 6. Décalement bi moo koy waral. Lii nekk 29, tey mu nekk 28, tey mu nekk 28, tey mu nekk ëllëg mu nekk 29, mooy 11 virgule 5 yi, mooy 11 virgule 6 yi. Su fi tabla nekkoon bu comme ni ñu war a conférence, naa jël carré bi dafa leen calcul bi ba ngeen xam ne 1888 moo dëppoo ak 1306 exact. Su ko defee foofu la sëñ Touba gisee Touba, nekk fa nag tam xarit ba gàmmu wa fukki fan yaak juróom-ñaar di altine, ca la wàcc Cheikh Ibrahima Fall fa Darou Salaam, yebal ko Ndar, dooro sañ ci Touba, dooro sañ ci Touba laa wax, dooro sañ ci Touba, yebal na ko Ndar, dooro sañ ci Touba. Ba mu ko defee ñu dem ba weeru rajab ñëw, fukki fan yaak juróom-ñaar Cheikh Mouhamadul Fadil gane duna moom itam fa Touba. Nga xam ne say mun Musaa juróom-ñaari weer la ko mage yu manqué ñetti fan, tam xarit, màggal, gàmmo, rakk ji gàmmo, rakkaat ji gàmmo, maamu koor, ndeyu koor, muy juróom-ñaari weer yu manqué ñetti fan la ko sëñ mun Musaa njëkk a feeñe moom sëñ Fallu. Mu feeñe Daaru Salaam, mu feeñe kii feeñe Daaru Salaam, kii feeñe Touba. Ñu bari dañ naan sëñ Fallu tu Daaru Salaam la feeñe, déedéet, Touba la feeñe. Bi mu feeñee Touba nag ci diggante bi sa gee la sëñ bi joxe ndigal ne bu mu fi fanaan, bu mu fanaan ci dëkk bi, ne fanaanee Daaru Salaam. Soxna Awa Bousso jël ko ànd ak ñam àndal ñu fanaanee moom Daaru Salaam. Loola moo tax guddi googu fu mu masaa fekk Sëriñ Fadilu, ndigalu sëñ Tuubaa loolee moo ko joxoon ci ne fanaanee Daaru Salaam, moo tax mos ta ñàkk a fanaan mukk Daaru Salaam ci guddi googu ngir dundale ko ndigalu sëñ Tuubaa. Waaye du ceegin Daaru Salaam daggalee duna, déedéet. Waaw, su ko defee sëriñ bi nag nekk Tuubaa ba toll ci am ca fa lu mu toll ci juróom-ñaari at, tolloog tembe 40 atam manqué ñetti weer, mu war ak si nag ci dëggu bi nga xam ne Fi la gaa yu baax yi naan teg seen tànk ci dëggu dëggu xutbaaniye. Rëy lu ko tax a jóg. Mu ne ko fi say morom ak si woon mu jox leen midaay, dafa ak si mu dala jox si midaay. Mu ne ko midaay bi may jox si mooy man. Mu wax ko ko. Mu ne ko ndax mooy moom yore wala bokkuñu? Mu ne ko déedéet. Lii ma lay wax lu wér laa ci xam. Maa ngi sàmm alaaxira ñëw, Sëriñ Tuubaa teew, sëñ bi ma ko daan déggee teew, ma fen. Loolay wattandi ko. Waaye mu soxla ci sa gëm ak sa ñàkk a gëm. Gëmal maa nga wedd yaa xam. Foofee nag fa la ko xamale ne ko man nag lu dul bokk ci mbooloo ma ko wër ak si ci moom jaxasoog moom lu la soxlawuma ko. Su fekkee fa mu nekk am na yoon boo ku fa jaar fekk fa mu nekk, su ma ko sañee xam nañ ma ko wax. Su fekkente ne am na jëf joo xam ne ku jëf ñu yóbbu la fa, su fekkee sañ naa ko nañ ma ko wax. Suñu borom ne ko am na de, waaye nag man du ma may kenn lenn lu mu jarul ci moom. Bu dikkee wax ko moom mooy bunt bi. Bi yonent bi alayhi salaatu salaam dikkee ba noppi, def ko la muy def ba noppi, sëriñ bi ne ko dama laa soxla. Mu ne tekk, mu bàyyi gaa yu baax yëpp àndaloon ñu jàll. Sëriñ bi ne ko li ma lay njëkk a laaj mooy li ma lay wax ci gémmiñu Sëñ Tuubaa nangoo, mu génn ci gémmiñu Sëñ Tuubaa dugg ci noppam, génn ci gémmiñu Sëñ Tuubaa dugg ci sam nopp. Su sukkii ci man la, waaye du fu ma ko jële. Mu ne ko li ma lay njëkk a laaj mooy li ma daj ci yow ba bisub tey, nga di ma jox teraanga ju toll ji nga may tax jox te mënu ma laa laal, mënoo ma laal, la ko waral? Yonent bi muuñ ne ko fi nga nekk ak fi ma nekk dafa soree. Mu ne ko soree gi ndax mën nga moo ko misaal? Mu ne ko waaw waaw, li nga taxaw suuf la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko suuf ay pepp la. Mu ne ko waaw. Moo soo ko tegaloon ba mu nekk peri kurus, benn pepp bañ a waranteeg morom ma, nga tàllal ko mu nekk génn buum, dana daw ba jeex takk te tax mu fekk fi ma ne. Soreegul soree moo tax mënu ma laa laal, mënoo maa laal. Mu ne ko nag su fekkee am na yoon woo xam ne mën na maa indi ci yow te ma sañ koo xam nañ ma ko wax. Su fekkee am na jëf joo xam ne dañ koy jaay, nañ ma ko jaay su ma ko sañee jënd. Mu ne kooko ne ko am na de, waaye nag man sañu ma la koo wax ci lu ndigalu suñu borom, may ma ba ëllëg. Bu waxtu wi ëllëgee, balaa ëllëg dinaa ci wax suñu borom, bu la suñu borom nangulee bu ma dikkee ne la nangul nañ la. Nga seetlu diggante yonent bi borom tabaaraka wa taala, suñu borom tabaaraka wa taala di mu fonk yonent bi alayhi salaatu salaam ak ñi ko yonent bi wege. Fonk gum fonk yonent bi moo tax mayut Sëñ Tuubaa lam bëgg wax ci ak moom te ko xamal ne ko yonent bi sa kilifa. Yonent bi it weg gum weg suñu borom tabaaraka wa taala moo tax sañuta jéemutu sañe wax ak Sëñ Tuubaa waxaale moom ci loolu te du ci lu te du ndigalu Yàlla. Nu mën a jànge ci loolu ne nanu fonk suñuy kilifa te weg leen. Ku bëgg a jariñu da ngay fonk sa kilifa te weg ko. Kem ni nga fonk sa kilifa ak kem ni nga ko wegee mooy kem noo jëriñoo, kem noo ko sàggane mooy kem noo loroo. Su ko defee loolu ëllëg sa delsi, yonent bi alayhi salaam delsi naka sa borom nee na nangul na la, waaye nag maa ngi lay dénk yaari yëf. Bul ñaan mukk natt bi tàmbali li fekk yaa ngi biir Tuubaa, ndax soo bind nga sa xasida ñaan nga ca sa borom te la nga ca ñaan Yàlla, Yàlla may na la ko ba musiba mun dugg ci dëkk bi, muy Matlabul Fawzayni. Aar na Tuubaa ba musiba munu fee dugg, te musiba rek la koy may. Bala ngaa ñaan mu tàmbali na nga génn Tuubaa. Loolu moo tax sama waajur wax ne ajjuma moo mujj ca bis ba ca koor ga, kori ga gaawu la bi Sëñ Tuubaa sëlmalee tisbaar ci jàkka jooju. Jàkka jooju mooy jàkka jee Sëñ Mbàkke ma di defaraat fa Daaru Xuddoos. Jàkka jooju mooy jàkka ji sëñ bi doon defee lixtikaaf, doon jaayanteeg boroomam jumaa ji. Jàkka joojee nag ba mu ca génn tisbaar fekk na fas waa ngi taxaw, jumtukaay yaa ngi taxaw. Sëriñ Xamsatu nee na Ca ñañ yenoon bagage ya gaal, sëñ bi teg ko bañ tegu fas wi, mu daw jiitu wuti Mbàkke Bari, ca la bokk. Moom sama bàyyi ca la bokkoon. Kon bu ko nettalee mën naa wér. Ngir yàkkamti gu mu yàkkamti génn dëkk bi ba natt bi tàmbali. Benn gàllankoor bu ne ko am nga ni jaay ji ñuy wax Ahmadou Bousso. Sori na ci Yàlla sori koo xam ne lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko ko. Te li muy sori sori ci Yàlla taxut mu dégg lii may wax ak yow, yëg déggu ko, noppam déggu ko, dara jaam ak siiwul ci xam ko te doo ko wax. Te bu natt bi tàmbalee te xamu ko, dana ñaan Yàlla mu teggil la ko, ndax day defe ne rek lu la Yàlla teg la. Te bu la ko Yàlla teg, te kon Yàlla dana la ko teggil, te bu la ko teggalee dana ko tegaat. Kon nag li fekk Ahmadou Bousso ngi dund, bul ñaan mukk natt bi tàmbali. Sëriñ bi dem Mbàkke Bari, nekk fa aw kori, aw diggi, aw tabaski, tam xarit, ba weeru màggal ñëw, 18 fan mu door faa jóge. Waaye ci tabaski bi nag, 17 fan di altine, ci la sëñ Ahmadou Bousso faatu fa Mbàkke Bawol. Sëriñ bi jógee Mbàkke Bari dikk siyaare si ko. Béygal jaar Tuubaa def waajtaayam.